Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. Ginnaaw bi ñuy sant Yàlla, julli ci yonente bi, sant Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, sant Cheikh Mahamadou Fadal Mbacké mi nga xam ne ni tey mooy borom Kazu Rajab gi. Tey jii ñu ngi fii nii ci màggal ak Kazu Rajab gi, mooy màggal ak Cheikh Mahamadou Fadal gi nga xam ne ni mooy bisu gan ak jamono Cheikh Mahamadou Fadal. Ñu koy faral di def ci 27 fan, muy guddi gi nga xam ne ni ci la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafay woon rañaanam googu noonu. Si la Cheikh Mahamadou Fadal gane woon jamono. Tey jii murid yëpp nag ak taalibe Cheikhul Khadim yi ak mën naa ne sax ummul islam gi yëpp tey ñoo koy taxawoo di ko célébrer, di ko dundal, di dundal bisu Cheikh Mahamadou Fadal gi. Ndax kenn ku nekk xam nga ne Cheikh Mahamadou Fadal dafa doon li ma waxoon rek maay Sénégal. Moo tax tey ba tey yéen a ngi ànd seen équipe groupe Khelcom communication fii nii ci màggal Kazu Rajab gi, màggal Cheikh Mahamadou Fadal gi. Ñu ngi fii ci buntu kër Cheikh Mahamadou Fadal gi nag. Kon noonu lañ koy amalee incha allahu rabbi interview, dugg ziar xalifa bi ku ci mën a Cheikh Serigne Abo Mbacke Mubaraka, ginnaaw ziar ko moom it ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne nii ñi ngi dundal ñoom ñëpp bisub Cheikh Mahamadou Fadal bi, di ko ànd ak mbokki jul, di ko ànd ak mbokki taalibe yi, di ko ànd ak mbokki jullit yi, di ko ànd ak ñëpp incha allahu rabbi. Kon ba tey yéen a nga ànd ak seen groupe Khelcom communication. Noonu lañ koy amalee tamit ci biir jumaa ji, ci biir bërëbu Cheikh Mahamadou Fadal bi, am ak mbokki taalibe yi nga xam ne nii tey ñi ngi mbokki taalibe yi nga xam ne nii tey ñi ngi ñëw di ko dund, di ziar si. Ñu fas yéene tàllal suñu micro, daal leen solo bi ak tamit naka lañ dundee bisu Cheikh Mahamadou Fadal bi. Ndax kenn ku nekk xam nga ne Cheikh Mahamadou Fadal daw ne maay Sénégal. Te it bis bi bisu jullit ñëpp la, bisu murid yëpp la, bisu taalibe Cheikhul Khadim yëpp la, bisu ñëpp la. Kon tey kon foofu la ñuy ànd ak yéen incha allahu rabbi. Ñi ngi ànd ak sëñ Modou Mbaye ci caméra bi, Serigne Cheikh Touba moom it dana fi ñëw tamit amal interview incha allahu rabbi. Kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci kër Cheikh.
Jërë ngeen jëf Khelcom communication fii ci Touba ci màggalu Kazu Rajab di màggal Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Comme noo ngeen déggee taalibe yi, kenn ku nekk indi ay contribution, kenn ku si nekk indi sa yëg-yëg bi nga xam ne am nga ko ci borom magal gii di Serigne Mouhamadou Fadal Mbacké, nekkoon ñaareelu xalifa général di Mouride Serigne Fallou mi nga xam ne moo woote woon màggal gii, ndax moo ko njëkk a màggal ginnaaw Serigne Touba mi nga xam ne màggaloon na ko, ndax bisum gane woon jamono la woon. Kon day mel ne bis boobu nag tey ci lañ nekk ànd ak seen groupe Khelcom communication ba tey ci taalibe yi nga xam ne ñu ngi màggal si. Bu defee incha allah ngeen teg ko seen baaraam, bu defee ñu ànd ak yéen rek ci taalibe yi, kenn ku si nekk noo yëgee màggal. Sëñ mi ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, sant
Bisimilah, foo jógee ñëw màggal si?
Man maa ngi jóge woon Njaaréem ñëw màggal si.
Ah, léegi ba yëgee ngeen am ci màggal gi rek.
Waaw, sant sëñ Fallou bu baax rek, di sant bu baax a baax rek. Nañ fekkaat yi ba.
Ñëw pour ngis bis sëñ Fallou Mbacke bi rek.
Yëg-yëg rek, kontaan rek. Waaw, di ñaan yàgg màggal si rek at yu bare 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 ak Sëñ Fallu Mbàkke. Waaw.
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf soxna su ba tey nu mu yëgee màggal gi rek, kenn ku si nekk noo ko yëgee.
Waaw sëñ bi, ñu ngi leen nuyu di leen fay, di am mbégte ak kontaan te wax dëgg Yàlla ba ma dugg si biir jumaa ji, wax dëgg sama rongoñ dafa sedd ba sama xol dafa jeex, damaa tooy. Wallaay Touba laa dëkk sax, man naa aw juma jot damay ñëw bi fii, wax dëgg Yàlla. Ay yàlla nañ ko fekkee ati at rek si barke Maam Cheikh Mbaye ak
Ku baax ki, maa ngi jógee Njaareem, maa ngi lay ziare bu wër a wër, jëlee fan wi suñu borom wëral ko bu baax a baax. Maanaam lépp lu ñu ñaan si bés bi suñu borom fulal ñu ko, borom bi mën na ko, sañ na ko. Maa leen di ziare bu wër a wër. Bés bi nag wax dëgg Yàlla taw feexe na lool bu baax a baax. Maa leen sant di leen gërëm. Ah, sëñ Fallou daal mooy Sénégal. Waaw, firnde baa ngi noonu, sëñ Fallou mooy Sénégal. Waaw, mën na ginnaaw, mën na kanamam. Yenn saa borom tas si barkeem, barke Serap Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sëñ Fallou de mooy Sénégal, sëñ Fallou mooy Sénégal. Fii de képp ku fi mën a ñëw de fi ñëw di fi sàkku si barke, di fi sàkku si ndimbal, di fi sàkku te lépp loola jaaxal. Ndax kii de mooy faju aajo, mooy faj aajo tey, mooy faj aajo ëllëg. Sëñ Fallou ngi nii de, sëñ Fallou de moom. Waaw.
Bu ñu mënoon a xam yéen ñi nga xam ne fekk ngeen fa sëñ Fallou jamono sëñ Fallou nu mu doon jamono ji.
Man nuyu naa ko fii ci baraag bii ci ngi gis gi. Nuyoo na ma ak moom foofu yi, Yàlla xam na loolu. Kere bi nga bi mu at mi ma xëy si nelaw na fii, sëñ Modou Bousso ngi toog fii, ñu defal ko fa mbaarum xat, ñu yëkkati keno yi fii ci sama kanam la fii. Waaw wallaahi. Ba kera dañu ko bayaloon daayira ba daayira ba yeggee ñu ne nañ ci yët sëñ Modou Bousso 2000, la ci des ñu yët ko sëñ Abdou Lahat. Kera lañ njëkk a jébbal sëñ Abdou Lahat ab daayira. Waaw, 2000 ci jamono yooyu. Waaw, ndax booba gerte bari na te kafin na, waaye booba am na lu mat 70 bari koy gerte, waaye xaalis ba yëpp ëppul 20,000. Waaw, ban jëndee 2000 jox ko sëñ Modou Bousso fii, booba ñu ngi taxawal kenn yi fii. Waaw, xeer yeeg yi fii booba mi ngi fii, booba xabru bii ak kafin rek lañ ci këpp, lu gàtt lañ ci këpp. Waaw, booba nit ñaa ngi yor ay daggiti bëri ko di jël xeer yi di ñiy sol poto yi. Waaw, loolu moom am na moom fii ci sama kanam. Waaw. Waaw, màggal sëñ Fallu moom kanam rek lay jëm, kanam rek lay jëm. At mu ne day gën a yokk, at mu ne day gën a yokk. Xam nga tey jii de mënoo ko xàmmee màggal gu mag gi. Waaw, tey jii moom ñëpp xam.
Man de maa ngi salaamaaleykum maa ngi jógee ba Malika. Malika laa jóge ñëw màggal si. Waaw. Ma ne ko Malika de laa jóge ñëw màggal si, màggalu sëriñ Fallou bi. Man nag maay njaago sëñ Fallou, maay njaago sëñ Fallou, sama sëñ Fallou ngir di sama sët. Waaw, ñu ànd màggal si di ñaan Yàlla, Yàlla lañ ko teewee néegi ni déwén. Képp lu fi ñëw, lépp lu fi waay ñaan rek, Yàlla na ko sëñ Fallou nangu ci barke yonent bi. Yàlla faj aaju ñëpp, Yàlla nañ fi tasawaat néegi ni déwén. Ngeen yokk yéen waa télé bi ak rajo bi ba yëg ko ci barke sëñ Fallou. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum. Waaw, màggal gi moom, waaw, sant rek. Ndax sëñ Fallou moom nu sant ñun ñëpp war noo sant, ndax sëñ Fallou moom mooy borom lépp. Kenn ku ne am na loo sëñ Fallou defal. Waaw, kon nag nan koo xam bu baax a baax a baax. Noo ngi ñaan Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Maa ngi ñaan ku ñëw ak ku fi ñëw lépp sa aajo faju ci barke sëñ Fallou, defal ko ñëpp. Baax na, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi siiwu seen groupe Khelcom Communication. Ba tey noonu ko mbokk yi yëgee, wax dëgg Yàlla kenn ku si nekk jógee fa sori ñëw ngir am dundal bis bi nga xam ne mooy bis Cheikh Ahmadou Fadel Mbacké. Soxna si, fan ngeen jógee ñëw màggal si? Jege si nii. Waaw, Thiès ngeen jógee.
Dëgg, waaw. Waaw, asalaamaaleykum. Ah, ñu ngi son kontaan rek, kontaan wér waaw, sant wér wér, sant Yàlla wér, kontaan rek. Amoon toog naa ñaar ñu ma Tuubaa, waaye nag lépp rek sant rek, sant rek, xam sant rek daal, sant rek, sant ñaan daal yaa koo teewe daal, xéew gi yaa saawaan baawan julli yëpp nag, barke Xaadimu Mustafaa, kontaan nañ wér wér waaye.
Jërëjëf soxna si. Ba tey noonu ngeen gisee mooy màggalu Cheikh Ahmadou Fadel Mbacké. Murid yi, taalibe yi, léegi ngeen njaago yi, ñii ñooy njaago Sëñ Fallu, ñii ñooy tijaani Sëñ Fallu. Loolu nag Sëñ Fallu moom mooy Sénégal. Bu defee ñu taxaw suñu benn mbokk taalibe, ana fan ngeen jógee màggal si ak ban yëg ngeen am ci màggal Sëñ Fallu?
Man Dakar laa jógee màggal si, bëgg sëñ Fallou, am tout tànk tudde ko sëñ Fallou, bëgg sëñ Modou Bousso. Ma nekkoon Italie, sëñ Modou Bousso def ñu gis ñu koy. Waaw, dama doon ziar si. Waaw, romb nañ foofu. Sëñ Fallou moom, ah, sëñ Fallou mun ñu koo fay de, galas mun ñu koo fay.
Waaw, sëñ Modou wane na fernde gi, kenn mënu ko fay. Waaw, sëñ Modou nee na kaani lu mu wex wex doom baag gën a wex te maay sëñ Fallou, te sëñ Fallou nee na maay Sénégal. Waaw, sëñ Modou defal nañu lu ne Italie, lu ne lu ne Brescia, ku dégg sëñ Modou dégg nga sëñ Modou. Jërëjëf.
Nga xam ne yéen Modou Modou yi moom ku xamul sëñ Modou yi xam ngeen ko yéen.
Ah, romb nañ ko xam, romb nañ ko xam. Firnde gi laa lay xamal, man 2 fan laa am Italie am kayit. Barke sëñ Fallou. Te ba may dem moom laa tàggu sëñ Modou. Jaajëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf. Nu ngeen gisee mbokk taalibe yi, kenn ku si nekk nii ñu ko waxee rek, ndax bu ne bitim réew ne sëñ Fallu, ndax sëñ Modou Bousso Dieng mooy sëñ Fallu. Kon nag taxawaay bi nga xam am na ko ci murid yi fa nekk wala jullit ñi fa nekk ci yombal seen i kayit, ci taxawaay bi nga xam am na ko, kooku mooy Cheikh Modou Fadel Mbacké, Cheikh Modou Moustapha Mbacké moom sëñ Fallu. Kon ba tey rek ñu ngi ci jumaa ji, liggéey bi nga xam ñu ngi ko amal rek ci màggalu Cheikh Modou Fadel Mbacké yi. Bisimilah, fa lañ jóge màggal si?
Ñun Paris, France. Waaw, ñëw rek pour màggal si, ñëw aussi teewee sunu invitation ministre conseiller Soxna Awa Diop Mbacké, muy sunu xarit, du sunu ministre conseiller boo xamante ne ñoo nekkandoo woon France. Mu invité ñu, ñu jóge ba France dagg billet ñëw fii, yegg si, ñëw si bërëb Sëñ Touba ñaan. Te fu mu ne ñu kontaan nañ trop. Ànd ak Aji Mané Jatara, moom tamit France la jógee. Man Soxna Sira Balde laa tudd. Waaw, Soxna Sira Balde. Aji kii Maguette. Waaw, kontaan nag, kontaan ci bés bi.
Kontaan rek.
Waaw.
Si barke borom bés bi kontaan nañu bu baax a baax. Yal na ñëpp fekk déwén.
Xanaa waa France ñoom lañ mën wax ci liggéey sëñ Fallou ci.
Ah, sant rek.
Liggéey sëñ Fallou liñ ci mën a wax bari na, ndax képp ku jaaxle, képp ku jaaxle fa ñu nekk, boo wootee juróom-ñaari sëñ Fallou mu wuyu la, ndax sëñ Fallou Mbacké képp ku ko yaakaar waat naa ci Yàlla ne si léppay sotti.
Ma ne doyalu ma, dinaa ci naan 10 litre. Yóbbu, jox leen ma ñaata kilo, jox leen ma ma dugal ci conteneur rek yóbbaale. Kontaan nañu. Waa kay di jërë, waa di leen jaajëfal ñi fekkee ay ati at. Waa kay jërë ngeen jëf, yal na leen Yàlla bàyyi fii lu yàgg, ñu ñëwaat waat defaat reportage bi incha allah. Kontaan nañ trop.
Solu njigéey ñëw teew si fii si jàkk jumaa ji, dara warul ko lu dul borom Kazu Rajab bi. Waaw, ñëw si jumaa ji teew fi borom Kazu Rajab. Man Sëñ Fallu moom dama koo bëgg, lu ma am Sëñ Fallu ak Sëñ Fallu.
Jërë ngeen jëf ba tey, macha allah. Kon tout temps jërë ngeen jëf.
Sëñ Fall.
Sëñ Fall. Da ngeen am màggal si. Baax na, jërë ngeen jëf, sant nañ leen baax. Sëñ bi Ngeen jógee màggal si ak ban yëg ngeen am ci màggal sëñ Fall?
Waaw. Ñun ñu ngi jógee Dakar. Démb si guddi lañ fi ñëw. Jógee Dakar ñëw teew si bis bi.
Waaw. Spécial ngir màggal Kazu Rajab.
Waaw, ñëw ngir màggalu sëñ Fallou gi.
Ba ñu mënoon wax sëñ Fallou ci Sénégal, sëñ Fallou mooy kan, noo koy gisee?
Ci àdduna ngay wax kay sëñ Fallou. Waaw, sëñ Fallou, waaw, sëñ Fallou moom day kenn koo xam ne wax ci moom yombul, waaye mën nees naa wax ci moom lu tuuti rek. Mooy képp koo xam ne ni xam nga sëñ Tuubaa, di nga xam sëñ Fallou fan la yóbbu liggéeyu sëñ Tuubaa bi. Ndax fii buñ fi taxawee ak barab bi nii mu mel, sababu Cheikh Mouhamadul Moustapha la woon, waaye nga xam ne ni mottali na ko ba nga xam ne ni taar bu luy tax ñuy wax taar, loolu sëñ Fall da cee joué rôle boo xam ne nii rôle bu ama am solo la. Waaw, bu ama am solo la ci kii bi. Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Sant nañ baax, jërë ngeen jëf.
Waaw jërëjëf, ziar nañ la, ziar nañ la bu wér a wér. Man Pikine tat kii laa dëkk, Pikine, Pikine bi woot Pikine Dakar fa laa jógee ñëw màggal si sëñ Fall. Nag dama koo bëgg lool sama xol daal, dama koo bëgg lool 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 ba aw ma ci moom sago daal. Macha allah, macha allah, waaw.
Jërë ngeen jëf Khelcom communication ba tey màggalu. Bisimilah, bisimilah sëñ bi ñëwul ni ñu ngi jéggalu bu baax. Waaw, buñ jàkkaarloog mag mu toll ne yow mii nga xam ne fekk nga jamono sëñ Fallou, tey jii ñu màggal sëñ Fallou, ana ban yëg-yëg nga ñu mën a wax ci màggal gi ak boo ñu mënoon a jox exemple ci sëñ Fallou mu démb ma, ana lan ngay wax si sëñ bi?
Waaw, sëñ Fallou moom kenn la ko ne ci kenn kenn yi la rek, jëmm joo xam ne Yàlla moo ko fi indi woon muy xeetli jaam ñi di leen dimbali ba mu bëggee mat mu dem, ndax taxawaay bi mu taxawee woon kenn musu ko fee taxawee te yaakaaru wër kenn na ko fi taxawee. Dëgg Yàlla la tegoon ci kanamam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon doxe ay sunnaam ak i ndigalam.
Musta def dara mbaa mu digle dara wala mu bokk dara loo xam ne du Yàlla wér ak ndigal Sëñ Tuubaa.
Lu Kazu Rajab édition 2023 ci jumaa ji, waaye ci bisu Sëñ Fallu, ànd ak seen groupe Khelcom communication. Mbokk yi, ana fan ngeen jógee màggal si ak ban yi ngeen am ci màggal Sëñ Fallu?
Waaw, xanaa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant ku ci sa tur ak sa sant. Màggal Sëñ Fallou gi dañuy ñëwoon pour barkeelu ci màggal Sëñ Fallou ci ah ñu ngi jógee Kaolack. Waaw, Kaolack lañ jógee ñëw màggal si fii ci màggal Sëñ Fallou gi. Bëgg Sëñ Fallou, yaakaar ko lool. Amuñu kenn ku dul Sëñ Fallou, moom rek lañ bëgg suñu xol. Amuñu kenn ku dul moom, amuñu kenn ku ko gën. Sëñ Fallou rek lañ bëgg. Moo tax ñu jógee Kaolack ñëw màggal si fii ci màggal Sëñ Fallou gi. Ànd ak ki nga xamante ni ñoo ànd jógee Kaolack. Am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ñëw, mais ñi ngi ci yoon bi.
Waaw, jaajëf sang bi, ñoo lay ziare bu baax a baax. Màggal gi, li sama waa ji wax rek, sëñ Mbacke Dieng mi mënuñ cee teg leneen lu ko raw. Man màggal si damaa war, ndax sëñ Modou Bousso Dieng lañ ma duppee. Kon faaw rek damay màggal si ba may tout tànk ba léegi di ko màggal si, di ñaan Yàlla rek nu fekk ko ay at yu bëree bëri. Képp ko fi teew daal, tànk yi nga fi indi, Yàlla nay tànk xéewal ak jàmm.
Salaamaaleykum. Ah, damaa kontaan moom ci Kazu Rajab bi, parce que man maa ngi fi, maa ngi doog a ñëw màggal Kazu Rajab. Am naa see mbégte bu bari moom, di ñaan ñu féetee ko at yu baree bari ci barke Sëñ Fallou Mbacké. Waaw, maa ngi leen di ñaanal jàmm ak xéewal yu bari ak sutura. Yàlla doole ñu sutura ci barke Sëñ Fallou, may ñu jàmm, may ñu salaam, doole sutura ci réew bi daal ak jàmm, surtout jàmm, ndax jàmm bu amee lépp am na.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di kontaan, di ñaan màggal sëñ Fallou bi Yàlla nañ ko yàgg féete. Ñun ñu ngi ñëw di màggal fii ci doomu sëñ Fallou, soxna Ummi Galas, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, guddal fanam, may ko xéewal gu bari ba mu sut bàyyam bi ay fan, yàgg koo màggalal.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaare bu baax a baax ku baax ki, di leen nuyu bu baax a baax yéen waa Khelcom communication, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax it nag, te di ñaanal xalif général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Waaw, wax dëgg Yàlla di am kontaan ak mbégte mu rëy rëy ci màggalu Cheikh Mouhamadoul Fadal gi, ndax ñun dañoo doon ñoo xam ne ay taalibe Serigne Touba lañ te Cheikhul Khadim. Kon nag wax dëgg Yàlla bu ñu suñu borom mayee tawfeex bañ fekk bis bi, Yàlla am nañ ci kontaan ak mbégte bu baax a baax a baax. Di ñaan tamit Yàlla suñu borom sotti ay xéewal ak mboolem xasida yi nga xam ne jàng nañ ko ci journée bi, ak salaatu ala nabi ak alquran ji lépp, suñu borom def ko ay xéewal, sotti ko ci réew mi yëpp ba Sénégal gi yëpp am jàmm. Tabaarkalla, jërëjëf.
Nga dundee màggal gi?
Waaw, màggal gi daal sëñ bi, jàppal ne am nañ ci mbégte mu rëy moo xam ne kawe na lool, ndax sëñ Fallou day jëmm joo xam ne daanaka bu ñu waxee doomi sëñ Touba yi bëri nañ lool, waaye bu ñu tuddee sëñ Fallou rek xol yi day daldi yëg loo xamante se ni day mel ni moom moo jël lépp daal ci doomi sëñ Touba yi. Te loolu nekk na loo xamante se ni lu kawe la lu ko Yàlla defal, ndax góor Yàlla yi bëri nañu lool, waaye koo xam ne nii bi nga noppaloo ba tey bis bu nekk nit ñi ñoo ngi jaawale màggal Touba ak Kazu Rajab, kon xam nga ne loolu rëy na lool. Waaw, ñun daal am nañ mbégte mu rëy rëy bokk ci waa kër sëñ Touba, waaye doon taalibe sëñ Touba, waaye teew fii tamit ci bis bii nga xam ne bésub Serigne Fallou Mbacké la. Di ñaan Yàlla daal ci bés bu tedd bi Yàlla def jàmm ci réew mi, ndax réew mi bëri na fitna lool. Yàlla na bés bi yóbbaale mboolem lu fi fitna ci barke Serigne Fallou Mbacké.
Baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla yàggal kilifa yi ci barke Alaaji Fàllu. Kontaan nañ lool, dugg nañ ziar ziar bu neex, wax dëgg fa Yàlla taw feexe na daal. Ñu ngi wax jërëjëf Serigne Touba rek, jërëjëf Serigne Touba.
Cant gu wér. Man de Dakar laa jóge, Kër Massar, ñëw ziyaare si sëñ bi, borom màggal gi, borom naam mu am sëñ Fallou Mbacké, def di dindi di ñu dimbale ci côté bu ne, di ñu foo jàqe foo ko woowee mu ñëw. Ñuy taas Yàlla taas ñu ci barkeelam, ñaanal ñu, ñaanal njaboot gi ak mboolemu jullit ci barkeem. Jërëjëf.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi tudd El Hadj Malick, maa ngi màggal si tey suba laa ñëw ànd ak sama njaboot, suma yaay ak sumay rakk ñëw màggal si. Moo tax ma ñëw ci bis bi tey ji, ndax bis bu sell la, bis bu màgg la, te bis sëñ Fall moom ëpp naa rete quoi, moo tax ma ñëw. Wax na waaw, sama yaay la, waaw, sama yaay la.
Waaw, salaamaaleykum. Ku baax gi, maa ngi leen di siyaar, Waaw, xanaa nekk ci sama xol bi rek. Sëñ Fallou day sama sëriñ, di sama turandoo doom, di sama xarit. Ma bëggal ko sama bopp. Sëñ Fallou mooy borom ngëneel, mooy borom lépp ak fépp, mooy borom naa mu am. Màggalam gi yàlla nañ ko teewee déwén, te luñ fi ñaan yàlla nañ ko sëñ Touba nangul, sëriñ Fallou nangul ñu ko.
Amiin.
Sëñ Fallou mooy borom lépp. Ñuy kontaan ci bis bi loolu nag, di ñaan yàlla nañ ko teewee déwén, kenn bañ a manqué. Waaw, suñu xol yëpp dafa seey ci sëñ Fallou. Kon nag ñoo ngi ñaan sëñ Fallou lépp lu ñu bëgg rek faj suñuy aaju saay rek baatin.
Waaw, ngi ziar rek tey santaat yàlla bu baax. Waaw, ñun nag Tawfeex lañ jógee. Waaw, waaye nag bis bi moom fu waaye mën a jógee rek daanaka ñooy bokkale li ñuy yëg, ñëppay bokkale li ñuy yëg, ndax ki ñuy fi ki waral maanaam mbooloo mi daje muy Cheikh Mamadou Fadal ci bëgg ak yëg sëñ Tuubaa gi. Ndax la ma waxoon sëñ bi daan ni bi'tu bi nubuwwatihi, bi'tu bi nubuwwati bil iraada lakum li kay ahsana bi xarqi la aada. Maanaam dañuy sëñ Tuubaa sama jureel gi nga ma jur jaay naa ko jëndi ko ak taalib. Loolu nag lam ko jural gis nañ ko, ndax képp ku bëgg sëñ Tuubaa rek mën nañ sëñ Fallu nga ko royee, ndax turam bi moom yombut. Cheikh Mamadou Fadil lépp lu baax baax na, waaye la gën waaw mooy al Fadil, mooy ngëneel. Waaw, ndax waa nal fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa. Kon ñu ngi mbég rek, kay ñaan rek ngëneel yi daal di yaatu rek. Tawfeex tawfeex.
Neex na incha màggal gi moom neex na moom.
Ah, màggal gi moom macha allah, yàlla nañ ko téye ay déwén yu bëree bëri rek, yokk ba yëg ko, yàlla taxawaay bi yàgg. Lii daal sëñ bi daal moom macha allah, màggalam gi daal moom macha allah, yàlla nañu yàlla may fan gudd lool ci ànd ak wér. Jërë ngeen jëf.
Màggal gi neex na lool, ñu ngi ñaan xéewal yi saawaan baawaan daal, ñu fekkee ko ay ati at. Waaw, neex na lool.
Loolu din dindi woon léppam, dindi ñëppam, waaye organiser bépp organisation ngir jumaa ji yegg. Waaye tey jii jumaa ji yeggal na ko. Kon nag sëñ Fallou mi ngoog di sëriñu murit yëpp, di sëriñ jullit ñëpp salaa mën a wax. Kon nag sëñ Massamba, kon tey jii ci Kazu Rajab bi loolu mën a barkeeloo ci lenn ci sëñ Fallou mi nga xam ne ni nga ko waxee woon rek, moom bis bi daana ko màggal boppam. Bu Kazu Rajab masaan jot daana dem Daaru Salaam, waaye it daana ko dundal boppam. Ginnaawam nag la ko doomam ju tedd jooju Serigne Modou Moustapha mi mu tuddee woon Serigne Moustapha doon ko dundal di màggalu Kazu Rajab. Kon bu ko defee sëñ Massamba, ñu ànd ak suñu mbokk taalibe yi ci seen groupe Khelcom communication ci Kazu Rajab édition 2023.
Jërëjëf sëñ Cheikh Touba, kon danañ ñëwaat tuuti. Kon ba tey ñu ngi nii ci màggalu Kazu Rajab bi rek, dajeeg Serigne Khadim Mbacké imam moom Cheikh Moustapha imam mu Serigne Abdou Khafour, moom it tey saan mu ñëw tamit di féedale yéenam. Kenn ku nekk xamoon ne diggante Maam Jaara borom Sam ak Cheikh Mahamadou Fadal. Serigne Khadim, ginnaaw bi la nuyoo bu baax a baax, di la ziar bu baax a baax a baax ci diggante moom mu daal bu rafet boobu noonu, bañ soññee ak tamit ci bisu màggal Cheikh Mahamadou Fadal.
Waa ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi sant sunu borom bu baax a baax, moom mi nu may fekk ak tal di fesal suñu mbégte bu baax a baax ci bis bu mag bi nga xam ne suñu borom dañoo may ak fekke ñu mën ko fekk. Ñu ci sant suñu borom bu baax a baax nag. Suñu kàddu ñu yëkkati ko ci bis bu mel ni bisub sëñ Fallu, sunu mbégte la, te dañ ci amee mbégte moo xam ne kawe gi mu kawe mënuñu ko sax xiyaas, ndax Cheikh Mouhamadul Fadel li ñuy wax naan sëñ Fallooy Sénégal, loola lu wér la, te suñu digganteeg sëñ Fallu dañ cee desalu dara, ndax sëñ Fallu ak borom saam gi nga xam ne ñun fa la ñu bokk, diggante boobu rek doy na sëkk ci yoonu murit, ndax sëñ Fall jàngal gi nga xam ne moom la ko borom saam jàngal, li mu def ci moom da ko xam-xamin woo xam ne fu mu toll loolu da ko doon màggal, bay wax ne def na ci man loo xam ne ku dul man miñ ko joxoon ak kama ko joxoon rek defu ko ci man. Kon àllarbay Sëriñ Fallu ci kër borom saam day loo xam ne foo ko gëstoo rek mën caa teg loxo. Kon bis bii nga xam ne mooy bisub Kazu Rajab, ñu di ci fàttaliku Cheikh Mouhamadou Fadel, day bis bu màgg boo nga xam ne amul benn bis bu ko gën a màgg ci yoonu murit, ci mbégte mi nga xam ne Am nañ ko, waaye nag may fàttaliwaat bu baax a baax ne sunu kilifa yi ñu am nañ leen fonkaat te gën leen a waggar, te xam ne Sëriñ Touba du ku ñuy yaakaar la, waaye ku ñuy gëm la, waaye ku ñuy topp la tamit te di ko liggéeyal. Kon fii jamono toll, may fàttaliwaat ndaw ñi bu baax a baax, rawatina ñi ñu maaseel te war a wax ak ñoom, ñu leen wax ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax ci sëriñ bi, te jéem a xam ne sëñ Fallu mii kat lii mu am tey jii ci ak taalibe bi rek la ko amee, ndax ca bis boobee nga xam ne mooy seen daja te tamit doomi sëñ Touba, ab jarbaatam toog di sëñ Mor Roqee Buso, sëñ Masamba toog di rakkam. Waaye ba mu xamee ni ci sëriñ Touba kat ak taalibe dong ma ci may dara, ci sensé la daal di yeesal ak njëbbalam, ba pare wëlbati ko jëlaat njëg gi joxaat ko addee Serigne Touba. Kon damaa jàpp ni ak taalibe ci yoonu murit ci sëñ Fallou rek lañ koy royee. Kon nag ñoo ngi ñaan bu baax ci Khelcom TV, suñ borom defal leen ci tawféexi, Khelcom communication suñ borom defal leen ci tawféexi, fi télé yëpp àgg ngeen àgg fa ci barkeb sëñ Touba, barkeb borom màggal gii ñuy màggal tey muy Cheikh Mamadou Fadil. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom communication. Groupe Khelcom communication.